Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba, doomi Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba xawsul wara, borom Tuba Xaadimu rasulillah, mooy borom tur wi nga xam ni saa soo ko tuddee tudd sunu borom subhaanahu wa taala, waaye tudd rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba borom yaa malikal mulki yaa man jàlla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ni moo yeesal lislaam lil Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatuhu garra wa inni ahmadu. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ni nosi bindeef yépp sunu borom womat na ko teg ko ci loxoom. Simaamul wara asri la dallaahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil an yi. Cheikh Ahmadou Bamba di xéewal goo xam ne sunu borom moo nu ko xéewale, na ko borom xam-xam ba waxe woon. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba di coobare sunu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mooy ki nga xam ni moo waxal ni nekk gi ma nekk Xaadim Rasul fadlan min al wahaabi laa min iktisaabi. Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nga xam ni moo nekk ak waajuram Maam Mor Anta Sali ci biir daaraam, waaye taalif fa téere yoo xam ni dongo ya sax ca la ñuy gindeeku. Cheikh Ahmadou Bamba moo liggéey leen boroomam ba del si daal di wax ni koo xam ne saa mbég sa béga su dikkee na ngeen ma sant la Yàlla, muy 18 fan ci weeru safar. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul.